Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñoo ngi am mbégte di am contentement di ñëw ak yéen ci suñu fukkeelu jotaay ak ñeent. Suñu jotaay bi weesu, gisoon nañ ki nga xamante ne da doon jàpp, mu fàtte raxas benn cër ci cër yi nga xamante ne farata la. Tey dañuy tàmbale ak yéen ci suñu bindu tey bi. Mu ne: wa in taraka, su bàyyee, sunnatan, sunna, faalaha, da koy daal di raxas bu fekkee luñ war a raxas, wala mu masaaka bu fekkee luñ war a masaa. Wala yuidu salaata, du bamtuwaat julli ga bu fekkoon mu julli ba pare. Wa man nasiya, képp ku fàtte, lumaatan, ab espace, ab lenn ci cër ba, xasalaha, da koy daldi raxas, waxdaha, moom dong, bi niyatin, mu ànd ak yéene. Wa in salla, su julli woon, qabla dalika, lu jiitu loolu, aada, day daldi bamtuwaat julli googu. Wa man tadakkara, képp ku fàttaliku, al madmadata, galaxndiku, wal istinshaaqa, ak saraxndiku, baada, ginnaaw, an sharaa fi wajhi, mu tàmbali di raxas xar kanamam, fala yarjicu, du dellu, ilayhima, si ñaar yooyu, xatta yutimma, ba mu matal, wuduahu, njàppam. Suñ ñëwee si yaatal bi, dinañ gis ne dala ciy jox ay àtte yu bari. Bokk na si àtte yum la jox mooy ki nga xamante ne da doon jàpp waaye dafa fàtte sunna, maanaam dafa fàtte benn sunna si sunna yi, moo xam sunna galaxndiku la, moo xam sunna saraxndiku la, moo xam sunnay masaasay nopp la. Bum ci munti bàyyi rek, moo xam da ko fàtte ba dem ba kàbbar bay julli ba pare, mu daldi koy fàttaliku, mu ne la su boobaa da koy def moom dong, day def cër boobu nga xamante ne fàtte woon na ko dong te mu nekk sunna, waaye du bamtuwaat julli gi. Gis nga loolu, nga gis ne dafa am différent, maanaam dafa wuuteeg bu doon farata. Bu doon farata lan la? Day bamtuwaat julli bi, da koy def waaye day bamtuwaat julli bi. Mais bu dee sunna, da koy daal di def, defaat moom dong, da koy raxas bu fekkee lu ñu war a raxas la, wala mu masaa ko bu fekkee lu ñu war a masaa la, waaye du bamtuwaat li nga xamante ne moom mooy julli bi. Kon loolu mooy ki nga xamante ne dafa fàtte sunna ci njàppam. Beneen atte bi nga xamante ne moom la lay leeralal mooy ki nga xamante ne da doon jàpp, ba muy jàpp raxas na loxo bi waaye fàtte na conco bi, wala mu fàtte lenn ci xar kanam gi. Mu ne su boobaa kooku kat day raxasaat loolu nga xamante ne bàyyi na ko, waaye day ànd ak yéene. Li nga xamante ne bàyyi na ko, da koy raxasaat, waaye su koy raxas day ànd ak yéene, day ànd ak yéene. Waaye foofu mu leeralal la ba tey, mu ne la bu fekkoon ne julleegul, su boobaa du am problème, da koy raxas noonu rek. Waaye bu fekkoon ne nag dafa julli ba pare, julli na waxtu, mu ne su boobaa day daldi bamtuwaat julli bi. Waaw, su boobaa su ko raxasee la nga xamante ne bàyyi woon na ko, su boobaa day daldi bamtuwaat li nga xamante ne moom mooy julli bi. Day daldi bamtuwaat julli bi nga xamante ne julli woon na ko si njàpp boobu. Beneen bi nga xamante ne moom la lay leeralal mooy bu mujjee bi, mooy ki nga xamante ne da doon jàpp, waaye ba muy jàpp, si misaal, sëte na gàllax ndiku wala mu sëte li nga xamante ne moom mooy sarax ndiku, ba daldi commencé raxas li nga xamante ne moom mooy xar kanamam. Ba muy raxas xar kanamam, fàttaleku ne gàllax ndikuwul wala sarax ndikuwul. Su boobaa mu ne la kooku day daldi continuer ci raxas kanamam bi nga xamante ne moom lay raxas, du dellu si di gàllax ndiku wala muy sarax ndiku. Mu ne su boobaa day continuer si raxas kanamam bi nga xamante ne moom lay raxas, waaye su paree si raxas xar kanamam, day continuer njàppam, raxas ay loxoom, daal di raxas masaa li nga xamante ne moom mooy boppam, raxas ay tànkam ba pare si njàppam, mu daal di dellu si, daal di galax ndiku, daal di sarax ndiku. Kon loolu lay mujjee, ngir ne du bàyyi farata bi daal di ñëw si li nga xamante ne moom mooy sunna. Suñ la tënkalee tomb, ñetti tomb yi nga xamante ne wax nañ ko léegi, mooy ki nga xamante ne dafa fàtte sunna, mu ne su boobaa kooku day daal di ñëw def sunna boobu kase. Su ko fekkoon mu julli ba pare nag, du bamtuwaat julli bi. Beneen tomb bi mooy ki nga xamante ne da doon jàpp waaye fàtte nag ab Espace ci cër bi, lenn ci cër bi fàtte na ko, mu ne su boobaa kooku day daldi raxas cër bi, waaye su koy raxas kat day ànd ak yéene. Su fekkoon mu julli ba pare nag, day bamtuwaat li nga xamante ne moom mooy julli ga. Beneen tomb bi nga xamante ne moom moo mujjee mooy ki nga xamante ne da doon jàpp, mu fàtte sunna, mu fàtte sunna ba daldi dugg ci farata. Mu ne su boobaa day eggali njàpp bi ba mu jeex, daldi ñëw ci sunna soosu. Te waxoon nañ la li nga xamante ne moom mooy sunna njàpp. Kon su boobaa nit ki su bàyyee sunna rek ba dugg ci farata ci njàpp, day eggali njàpp ji ba pare daldi ñëw ci sunna boobu. Kon looloo nekkoon suñu bindub tey, di leen wax ba suñu beneen jotaay. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.